Nga ku demee ni président Bassirou Diomaye Faye daa faloon ku ñuy wax Samba Ndiaye.
Waaw.
Te ba léegi sax nee nañ moom doxalagut ndax coow ya xawma la sa topp.
Waaw.
Gaa yi yuuxu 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 yuuxu, Ousmane Sonko génn wax ak ñoom, calmer leen.
Waaw.
Président Bassirou daal di falaat keneen. Général gaa yi nag génn yuuxu nañ yuuxu yu méttee métti ba ay xëqante sax xaw see am daal ci gisiin. Ndax ñoom patriote seen biir doon nañ sànnante ay xeer. Ñi naan jaadu na, ñi naan jaaduwut, ba am ñu naan Ousmane Sonko mii Diomaye day xool ñu koy saaga mu leen di fal. Coow yooyu nag bi mu amee, Ousmane Sonko yi si boppam génnaat na leeral ba xam ne mbir mi moom nee na ca la lu Diomaye def rek moom ca la. Noo gisee lii lépp nag ak pal geeg coow yi si am ak génnuk Ousmane Sonko li mu wax?
Waaw, ni régime bi ñëwee la rek. Xam nga nit ñi dañu war a adopté wu xam ne daa am lu bees lu am lu amul woon. Loolu rek mooy dëgg. Maanaam nguuru Sonko Jomaay, boo ko àttee ci nguuru Macky Sall da ngay daanu. Soo ko àttee ci nguuru Ablaye Wade daanu, boo ko àttee ci nguuru Senghor, boo ko àttee ci nguuru Abdou Diouf, kooku ci tëkkale daanu, parce que bokkuñu ay contexte yi ñu ñëwee. C'est la première fois ñuy fal président ticket, maanaam di fal président fal ñaari nit. Daawul am.
Waaw.
Gis nga loolu nag, contexte boobu dalay topp ba ci ni ngay gouverner. Ablaye Wade moo xeexal boppam ba nekk au pouvoir. Dem xool tànn ku ko neex.
Waaw waaw.
Def ko premier ministre. Macky Sall kazalik. Moo ki jafe-jafe, moo ki jafe-jafe ba nekk président, dem tànn ku ko neex def ko premier ministre. Sañ-sañam la. Contraire bi nag moo am tey. Ousmane Sonko moo xeex di xeex di xeex ba fal ab président.
Waaw waaw.
Moom lañ waroon a fal, mu ne leen man mënumaa dem, léegi falal leen ma diw. Bu dee li may wax doy na leen, lépp lu ne ci man mi ngi ci kii, maay moom mooy man, fal leen ko. C'est-à-dire kooku dafa am part ci pal gi. Da cee am ay poñ. Macky Sall ki mu njëkk a fal, mu munul apporteel Macky Sall ne ko maa tax nga falu. Ginnaaw Yàlla, c'est-à-dire foog ñuy nangu nag ne sabab yi moo tax ñuy wax, Yàlla mooy fal. Mais sabab yi la ñuy wax. Mais dama bëgg a wane rek ni nguur gi ñëwee dafa am beneen forme bu bees boo xam ne boo koy jàngat foog nga bàyyi forme bi mu ñëwee. Ay ñaari photo lañ daan wane naan kii mooy kii. Léegi bu ñëwoon ba ci pouvoir bi ñu xotti photo bi ci digg bi ne Sonko nekkatul Jomaay, Jomaayee Jomaay, Sonko di Sonko, kon wor nañ ñu. Man li ma gëm mooy li ngeen campagne ne Sonko mooy Jomaay, gouverner leen ko mooy Sonko mooy Jomaay. Buñ xam kan mooy gouverner.
Waaw waaw.
Léeg-léeg sax ñu laaj ko ne waa ñoom kan moo ciy gouverner.
Waaw waaw, léeg-léeg ñu wax ko.
Ñoom ñaar a doon campagne, ñoom ñaar lañ falandoo, ñoom ñaaray gouverner. C'est-à-dire loolu mooy logique bi normal ba beneen di ñëwaat ñu xam leneen lii ñëwaat lan lay indi. Mais lii lii la indi. Léegi nag ñoom li tax coow li di bari, ni ñu faloo encore, dañoo digoon seeni militant ne leen ñun ay xeetu nit yu mel nii lañ bëgg ñu liggéey. Xeeti nit yu mel nii lañ bëgg ñu liggéey. Ah, décrire leen ay xeeti nit yoo xam ne ay nit yu set la ñuy doon, ay nit yoo xam ne dañ leen di naw ci jikkoo ak ci nangam. Xale yi gëm loolu fal leen. Waaw, xale yooyu bu ñu gisee nga fal koo xam ne ñoom dañoo jàpp ne ya nga waxoon ne nañ ko fal nekku ca, mais dañuy génn wax. Dëgg la nag, coow li sax am nañ ci ba wax ne président de la République kenn warul contester nomination am, di ko exiger naan ko dàqal diw. D'accord, man damay wax ne mësuma woon a d'accord ñuy wax ne président na dàq diw. Duma ko wax, duma ci insister. Waaye sama problème mooy ñi koy wax ñoo poussé président bari ki démb ne ko dàqal Cheikh Oumar Diagne. Li ñuy xasee xale yii, duñ xale sax, dañ naan waa Pastef dañoo yàpp président de la République, toog ci Facebook bi naan ko dàq ko, dindil sa nomination bi, amuñu respect ci moom, dañ koo yàpp. Te montant ñiy wax lool, waxuma Facebook de, conférence de presse lañ def, jox président ultimatum ne ko dàqal Cheikh Oumar Diagne, amatul droit nekk ci palais bi. Te yoon bu njëkk de defoon nañ ko bu njëkk ba ñu waxee wax na ci sëriñ si, ñu taxaw exiger président buux ko ne ko dajjil Cheikh Oumar mi nga fal. Waaw, léegi lu tax mu dagan ci ñee, araam ci waa Pastef?
Waaw, ñi doon dàqalu Cheikh Omar.
Cheikh Omar dàqalu nañ ko fi ñaari yoon.
Waaw.
Dañ koy dàq moo saaga sëriñ si, dañ koy dàq moo traité suñu maam yi ay traître.
Nag seen maam yi ñooñu ñoo ñëw def conférence de presse.
Te ñooñu Te ñi ko doon wax, ñi ëpp ci ñoom bu ñu dee 10, 9 yépp faluñu Jomaay, voté luñ ko, gëmuñu ko, waaye ñi ngi koy poussé naan ko dàqal diw.
sëti tirailleurs yi. Waaw.
Waaw, léegi ñi ko fal ñoom te mu diggoon leen ne man lu mel nii laay def, ñoom ñu xool gisuñu loolu ne ko dàqal diw, ñu ne ko da ngeen a xamadi. Mais Assane, loolu xel nangu ko, dañu waxante dëgg. C'est-à-dire nit am na droit gis président def loo xam ne jàpp nga ne njuumte la, Nga ne ko président juum nga. Lenn rek laa d'accord, mooy ñu booleel ko ci kàddu yu ñagas, kàddu yu tegginuwul ak ay kàddu yu saaga. Mais sañ nga ne président, man de li nga def nii tey d'accord ma ci. Parce que kii nga nommé, gis naa ci moom nangam ak nangam ak nangam, te yow waxoo ñu woon loolu. Yéen li ngeen ñu waxoon yaag Sonko, da ngeen ni ñu woon nangam ak nangam, point. Warul am saaga, warul am xas, warul am gaaral, warul leneen. Mais nag bu dee président kenn du wax ci soxlaam, président bu xasee dogal kenn du ci contesté, c'est-à-dire ñi ngi ñuy bëgg a yóbbuwaat ci ak buur. Te président day juum de. Gis nga Diomaye Sonko dañuy
Sonko reconnaître na sax njuumte li. Ba ne bu ngeen gisee dara mën ngeen ñu ko signaler te ba noonu, waaye waru leen a weñ suñu loxo.
Voilà.
Waaw, te it ndaw si xamuñu ko woon. Te it ginnaaw bi lañ gis yi ba si ñoom nee na seen biir léegi ñu fal ab ministre sax. Ginnaaw bi yeneen génn yoo xamante ñoom gisuñu ko woon.
Ah oui. Léegi nag loolu moo lay won ne contesté bi baax na, ñoom bañuñu ko, parce que boo ko deful opposition bi def ko sa place.
Waaw.
Mais nag lim leen recadré mooy am solo, mooy na ngeen ko def ci teggin.
Ci teggin.
Mooy président du ko pousser naan ko dama lay exiger dàq ko.
Ah oui, ah oui.
Non, président kilifa la. Sañ nga koo won ne ko man ca palte gi d'accord ma ci, te gis naa ne am na lu ci rax nangam nangam, bàyyi ko cëggal guyam. Su ko deful, mais noteel, bul yàkkamti, parce que yow sa kàddu fa mu amee soxla mooy fa nga koy falee. Su dee gis nga ne li nga koy wax yëpp defu ko, wala lam la waxoon yëpp defu ko, xaaral ba vote jot nga folli ko. Waaye sañ ngaa nag heure boo gisul lu la neex. Moo tax man ma jàpp ne coow li c'est naturel, nekkul woon lu garaaw. Léegi nag génn bi ci Ousmane Sonko génn, jàpp naa ne lu baax.
Mais soxna si moom deful dara de xanaa.
Non, soxna si moom deful dara, xanaa aw làmmiñam moo ko tooñ. Soxna si lenn rek moo ma jaaxal, munoo taxé ñi ay terroriste, taxé leen ay baat yu suufee. Après nga jël sa CV jox leen.
Ñoom ñoo ko wane ko indi sa CV ku bokk
Ah, mu indi. Non, man Assane, bu ma la gëmul, boo ma joxee CV du ma la ñëw, du ma ñëw. Su ma xasee gëm ne Assane amul projet, ab terroriste la, du ko baax. Assane woo ma ne ma indil sa CV ñu liggéey, dama naan ko non, man du ma liggéey ak Assane, parce que Assane terroriste la. Mais munoo xas ñi fi ne amuñu projet, ay terroriste la, ñu baaxuñu, jubuñu. Ñu falu, nga indi sa CV ne damaa bëgg a liggéey ak yéen. Loolu pour man du wax dëgg Yàlla du lu cohérent. Léegi nag su fekkee xëy na bi mu koy wax, doomu aadama day juum, mën naa am la taxoon mu di ko wax sax, bon, du lu mu gëm, xëy na appartenance politique boo nekkee rek léeg-léeg ngay xas sa noon. Mais lii dana jàngal politiciens yu bëri ñuy am retenue ci seeni kàddu. Maanaam nañuy dal ci ni ñuy waxee ci politique, parce que tey ñaata nomination nga fi lim yoo xam ne bi ñu leen nommé, lan moo leen yàqal? Mooy seen kàddu démb.
Seen kàddu yi démb.
Moo tax ñu contesté seeni palo. Montant bëri na ñu Jomaay fal te bokkuñu Pastef.
Waaw waaw.
Dégguma ku ci ŋaang.
Bëri na trop.
Ñoo xam ne musuñoo bokk Pastef, xamuñu ko. Gis naa ci koo xam ne nee na conseil des ministres la mës a gisanteeg président. Te montant fal na ko te dégguma ko Waa, gis nga.
Ba si njiitu Senelec li sax bu ma juumut. Moom appel bi si la demee te njiitu seen mooy ma ne ko affaire yaa ngi xonq cur de moom.
Ah, doy na waar de.
Mbedd yaa ngi xonq cur de. Facture yi seer na lool, xam naa loolu.
Non, courant ak ndox moom lu ñu war a wax ci la bokk.
Ni mu seeree ëpp na trop trop trop.
Surtout Woyafal bii nga xam ne waratul tudd woyafal, diisal la war a xef Xippi ñu ne la jeex na.
Waaw, wax dëgg Yàlla metti na trop trop.
Vraiment man jàpp naa ne Senelec ci li ñu war a xool la bokk.
Waaw.
Sen'Eau tamit même chose, maanaam ndox ak courant moom sénégalais yi ñu ngi koy jàmbat comme c'est pas possible.
Ni ñu koy jàmbate dëgg la.
Te li ñu ci wax dëgg la, facture yi cher
Man moom facture yi 20 000, 20 000 laa daan fay, ay 19 000, 20 000, ay 19 000, mais ñii ñaari weer yi bee jàll 200 000.
Yow tamit. Bu courant wala bu ndox?
Bu ndox 200 000.
Quoi?
Waaw, beneen bi 150 nangam.
Non, loolu normalul.
Bi ma demee ñu ne ma léegi téye nañ facture yooyu, dama leen a yóbbul facture yëpp, ñu téye ko ni après léegi dañuy xool nuñ ko defaree man kiiyaatu xuma nu ñu.
10 000 ba 200 000.
200 Waaw.
20 000 ba 200 000. C'est trop.
Man nag keroog dama ne leen du ma ko fay.
Loolu kay ëpp na.
Waaw, du ma ko fay, dama leen xool yéen kilifa yi.
Yooyu nag lu jar a lijjanti la.
Waaw, moo tax ña ngi koy lijjanti, yóbbu nañ ko Senelec.
Jar na lijjanti.